Gën a tax transport bi gën a baax tax na gannaaw préfet bi mu jëlee ay dogal tamit, Malick Fall en collaboration ak autorité administrative yi tey amal na benn réunion convié ci ñi nga xamante ni mooy transporteur yëpp. Waa gare routière ñëw nañ, jakarta maan yi ñëw nañ, ñi dawal cek-cek ñëw nañ, charretier yi ñëw nañ. Képp koo xam ne ni yaa ngi yëngu ci transport rek, yaa ngi ci biir réunion boobu. Ñu dem déglu monsieur le maire Malick Fall, ay objectif am dëgg-dëgg par rapport ak transport Diourbel lan la.
Di nuyu gouverneur, di nuyu préfet, di nuyu aussi le commissaire, ndax lii lépp balaa ñu ko def waxtaan naa ceeg ñoom ba ñu déggoo ci. Donc comme arrêté yëpp ci biir commune Diourbel, maire mooy def arrêté bi, ñu waxtaan ceeg ñoom. Tey jii commissaire yónnee ñu commandant nga xam ni dafa am xam-xam ci mbir mi. Ñu jël tamit jox mon ami, mon frère bi nga xam ni auto école la yor, mu am xam-xam ci mbir mi, ñu oo ko, ñu bokk ak ñun ak président commission bi nga xam ne mooy Pape Mbaye, mu ko jiite tamit di liggéey liggéey bu rafet, ñu ànd kook ñun convoqué ñëpp nag, ndax dafa jot nag transport bi ci Diourbel ñu waxtaane ko ñun ñëpp ak acteurs yi nga xam ñoo ko bokk. Dafa mel ni boo waxee transporteurs yi yore oto yi, ñu yore charrette yi, ñu yore jakarta yi ak ñu yore cag-cag yi, ñoom ñoo composé essentiel transport bi. Te lii tali bi ñoom ñun ñëpp ko bokk. Te bu ñu waxtaanee rek xol yi ubbeeku, kenn ku ne da nga jël sa wërsëg. Te loolu mën ñu ko am te waxtaanuñu, te mënuma tëb def ay arrêté te awma leen ñu teb benn commission ñu waxtaan pour mën a seet arrêté yi. Ba mu leen ooyee nag, ñoom ñëpp wax dëgg neex Yàlla ñëw nañu. Di remercier bien président Nderi Bey bi nga xam ne yebal na fi délégation bu am solo, ñu ñëw bokk ak ñun liggéey bi. Liggéey nañu liggéey bu rafet ci jàmm ak salaam, ndax kenn ku ne xam nga ni tey kenn ku ne sa kër rek ngay moo la tax a jóg. Yàlla na Yàlla yombal kër yi. Kon nag di leen sant, di leen gërëm, ndax mënoon naa leen oo ñu bañ a ñëw, mais yombal nañu ma liggéey bi. Xam ne dëkk bi ñoo ko bokk, mën ñu ko xar ñaar, te lépp lu ñu booloo waxtaan rek Yàlla mën ci defal sutura. Waxtaan nañ ba juboo, ba formé nañ commission pour que bu lëndee incha Allah ñu continuer pour mën a xool saytu kenn ku ci nekk fa mu war a nekk. Ndax boo gisee dëkk bi fu ci nekk am arrêt ci jakarta yi, taxi yi ak kii cag-cag, yooyu yëpp dafay dem ba finalement citoyen sax duñu am fu ñu jaar. Mais jubóo nañ ci bu ñu waxtaanee semaine prochaine ñu mën identifier arrêt yëpp, ñu mën ko jox préfet, jox ko commissaire, ñu mën ko appliquer ndokk ba ñu juboo ak ñoom. Ndax tëbuñu rek def, dañoo juboo ak ñoom. Bu ñu paree nag àjjuma boobu ñu am benn plan de circulation bu bees, ñu xam kii bi fi nga xam ne am ay arrêt yi, comme ni ma ko wax, plan de circulation, charrette dinañ jaar fii, voiture yi jaar fii, taxi yi jaar fii, ñu xool ko yëpp ba mu leer nañ. Suñu paree nag troisième réunion àjjuma bële di ñëw, ñu xool nag règlement intérieur yi ak sécurité yi, ak nan lañ mën def ba accident yi wàññeeku, nan lañ mën def ba vraiment sécurité bi am ci biir terrain bi, ñëpp ànd liggéey. En tout cas daal ci gàttal maa ngi sant acteurs yëpp, di leen nuyu bu baax, di ñaan Yàlla li nga xam ne lañu sim Yàlla nañ ci Yàlla defal jàmm, ndax lépp askan bi rek moo tax ñu di ko def ak population bi. Moo tax tey jii ñu communiquer ci pour ñoom yëg ni mu ngi jóg ci liggéey bi, te bopp ñoom tamit ñu invité leen ci ñoom, ñun nag ñoom ñu àndale jàpp leen ci liggéey bi, ndax ñoom tamit ay transporteurs lañ, ndax kuy doxit mën ñu laa génn ci transport, ndax aller piéton kenn mën ko génne ci transport, te piéton yi ñoo ko moom, kon ñoom tamit ci la ñu bokk. Kan di santaat ñëpp.
Ñu déglu ki nga xamante ne nii moo fi teewal transport Diourbel gare routière bi di Elimane Samb, di wax ci turu ki nga xamante ne nii mooy le président Nderi Bey.
Di sof suñuy kàddu rek comme ni ko monsieur le maire waxee, dëgg la, tey dañu daje fii pour gën a saytu li nga xamante ni bi mooy circulation wu dëkk bi. Circulation wu dëkk bi nag, bu ñu ko waxee, mboolem ñi nga xamante ni dañoo nekk ci biir dëkk bi tey jëfandikoo tali bi dañ ci am responsabilité. Responsabilité bi ci jiitu nag mooy ñun chauffeurs yi nga xamante ne ñoo yor oto yi di dem di dikk. Waaye nag dañ koo bokk ak ñeneen ñoo xamante ni bii sunuy mbokk lañ, ñu nekk ci dëkk bi, muy jakartaamaan yi, muy borom saret yi, te ñu war a wanewaat nag beneen xar kanam boo xamante ni bii mooy dañuy jóge point A dem point B, gën a defar sunu toogaay ba li nga xamante ni bii moom moo nuy lor, muy accident yi nga xamante ni bii mooy xew ci kaw tali bi, vraiment bu fi mënta jeex tàkk tamit mu wàññi ko à 98 % wala à 95 %. Loolu mooy li nga xamante ni bii moo nu fi indi tey. Ñu fas yéene nag taxaw ci bu baax a baax, fas yéene Lépp loo xamante ni bii luy gàllankoor circulation bi la, comme ni ma ko waxee sànq, luy wàññi suñu visibilité la ci angle yi, lu mel ni ay casque, lu mel ni ay arrêt Jakarta, lu mel ni ay arrêt tricycle wala lu mel ni ay arrêt charrette, vraiment ñu jéem a xool nan la ñuy def ba jëlee ko foofu, ndax kat mooy suñu sécurité. Ndax li nga xamante ni bii boo agsee ci angle daf lay baare ba doo mën a contrôler vraiment li ngay dawal, loolu jafe-jafe la. Kon nan nu dimbale ñu xool nan lañ koy ànde, fas yéene taxaw ci ba loolu saafarawu. Bu ko defee tamit, loolu dina bokk ci liy wàññi ay accident. Monsieur le maire, di la jaajëfal bu baax a baax ci initiative bi nga xamante ni bii tey woote nga ko. Vraiment muy loo xamante ni bii ñun ñëpp, kenn ku nekk war na takk sa ndigg def ci loo mën ak loo mënut. Ñoo ngi lay gërëm, di la sant, di ñaan sunu borom may la ci réussite à 100 %.
Jakartamaan yi ñoom na nañ pare nañ pour lépp lu ñu tënk ñu daal ci taxaw tënku ci bu baax a baax pour améliorer li nga xamante ni mooy transport bi.
Man maa ngi tudd Mor Talla Diouf. Tey nag maa ngi teewal fii association des conducteurs vélo taxi de Diourbel, en même temps may président arrêt rond point Camp des Gardes. Tey nag suñu dajee fii tey, maanaam ñu defar dëkk bi si mbirum transport, moom moo ñu dajalee fii. Acteurs yi nga xamante ne ñoo ŋànk transport yëpp, ku si nekk joxe na sa contribution ba Yàlla def na trouvé nañ entente. Kon Yàlla def na def nañ commission bi, incha Allah rabbi, à partir de semaine prochaine kon dinañ ko commencé. Di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoo fi ñëwoon, parce que li yàggoon nañ koo bëgg, parce que dama koy faral di wax, yàgg nañ fee ñëw soulever suñ question. Civil ak civil mënut a faj moromam. Kon su ko Yàlla defee tey bañ boole ñu ko ay autorités yoo xamante ne mun nañ ñu koo defal, kon dañ si am contentement. Comme parce que boo xoolee si réunion bi, wax nañ ko, nee nañ kuy defar doo xool loo xamante ne, parce que defar rek moo ñu tax a jóg. Dina xam ñoo xamante ne arrangé na leen, mais dina am ñoo xamante ne aussi arrangé wuñ leen, parce que par man mii di wax ak yow, bu doon tey dañoo yëkkati sama arrêt, kon du ma arrangé. Mais kon defar dëkk bi moom moo ñu tax a jóg. Kon duñu def lu dul ñu bàyyi ñi nga xamante ne yoon li nga xamante ne moom mooy liggéeyam, moom moo ñu ko gën a xam, mu def ko.
Moo tax tamit charretier yi feeru leen ci biir wax jooju. Nee nañ ñoom tamit vraiment rafetlu nañ jataay bi loolu et pare nañ pour ànd ak ñi nga xamante ni ñooy yëpp yëngatu ñëpp ci transport.
Abdoulahad Diagne, président des charretiers de la commune de Diourbel, en même temps président garage charrette Mboudaay. Donc lii lépp li ko sabab mooy lu jëmale Diourbel kanam. Yaakaar naa mbooloo mi fi teew yëpp ay acteurs de développement yi yoo xam ne ñëpp jëmale Diourbel kanam moom moo leen ñor. Te comme ñun ñëpp benn famille lañ aussi, buñ ne dañuy waxtaan ci wàllu transport, vraiment ci sécurité ba ak yëpp li ci lalu, vraiment loolu ñun dañ ciy santaat Yàlla bu baax te xam ne sécurité suñu njaboot la rek. Vraiment ñu ci dalalaale gan gi nga xam ne mooy le commandant de la sécurité urbaine de Diourbel. Vraiment muy nit ku baax aussi, ñu koy ñaanal Yàlla defal ko promotion bi gën ci moom. Di ko ñaanal mook équipe bi mu àndal yëpp. Lii lépp bu ñu fi nekkee, c'est grâce à ñun la population. Donc c'est bu ñu nee sécurité, nañu jàpp ne njaboot gi la, njaboot gi mooy soxna yi, doom yi, jarbaat yi ak ainsi de suite. Di leen jaajëfal aussi ci confiance bi ñu ma jox, di firnde ne aussi ñun borom charrette yi pare nañu uniquement pour mesure bu ñu ci teg muy loo xam ne lu jëmale Diourbel kanam lañ. Ñun pare nañ pour bokk ci xeex boobu, liggéey ko ak autorités yi ñu ci war a àndal yëpp.
Cag-cag yi moom nee nañ dañoo fal Malick Fall yoon la ñu jàppale ko ci li nga xamante ni mooy liggéeyam. Kon lii bu ko defee rek dañ koy rafetlu bu baax.
Man maa ngi tudd Samba Ndour, dëkk Kër Cheikh, nekk représentant président chauffeur tricycle yi. Ñun li ñu doon sàkku boobu ba léegi, vraiment ñun chauffeur tricycle yi, Yàlla def na tey monsieur le maire loolu la entamé, mooy woo acteurs yi ñi nga xam ne ñoo yëngu ci transport yëpp, ñu jéem a organiser transport bi ci Diourbel, parce que ñun développement Diourbel moom moo ñu ñor. Comme ni ñu wax rek, nit booy xool lu baax, doo xool li la arrangé, da ngay xool loo xam ne moo arrangé askan wi. Donc ñun ñi ngi xaar loolu lépp lu mënti am rek, mais de toute façon na organisation am ci transport bi Diourbel, ñëpp mën cee gis seen bopp. Ñun daal loolu la ñuy xaar quoi. Donc loolu ñu ngi koy remercier bu baax a baax.
Mais bu ñu organisé, pare ngeen pour
Pare nañ, pare nañ, parce que ñun toujours ñun ñoo ko fal, dañ koy accompagner jusqu'à ce que lépp li nga xam ne moom mooy yéeneem ci Diourbel mu àggali ko. Donc pare nañ pour accompagner ko ci.
Kàddu yooyu yëpp nag bi mu jugee, kii monsieur le maire Malick Fall dikk na, nee na daal lépp luy xajamal transport bi pare nañ ci waxtaan tënk ko, su ko defee ñu daal ko fi jëlee.
Waaw, kiosque bu nekk ci angle, nekk ci stop, ñoom dañ ko xam, ñoom ci ëpp xam-xam, ñoom ñëpp nañ ko liggéey, ndax la ci commandant xam xaw ma ko ci maa yow ci bokk gisit. Ñoom ñëpp nee naa leen fu kiosque nar a baare yoon, stop nar ko yàq, ñu yàq liggéey bi, nañ jël seen responsabilité ci rapport bi, ñu ne ñii dafa war a deñ. Te boobaay nañ ci waxtaan ak ñoom te nañ ñu ko nangul, ñu jëlee leen fi bu amee feneen fu gën a yaatu, fu gën a yaxanal, suñ ko amee ñu mën leen faa teg, ndax parce que loolu mooy dëgg. Waaye lépp daal la nga xam ne yàq liggéey bi, jël na engagement, duñ ko nangu. Te bu paree nag dinañ appliquer rigueur ci loolu, Parce que waxtaan baax na, waaye nag doxal li nga xam mooy dëgg. Le kiosque buñ fi tegul ci yoon, dinañ ko dindi, teg ko ci yoon ba lépp baax. Ndax accident yi lu ko indi bokk na ci nga ñëw bëgg a jaar, doo gis ki lay rey, doo gis ki nga xam ne moom moo lay rey. Kon loolu lu ñu gën a waxtaan, te loolu waxtaan nañ ci, te commission bi na ci tenir en compte, ndax ñëpp lu ñu boole ci commission bi, ñu àndandoo ko, liggéeyandoo ko ba lépp tegu ci yoon. Leen wax ni tamit boo bëggee lu baax, kenn ku ci nekk na nga bàyyi sa bopp ngir askan wi. Dinañ la laal mu metti, waaye xamal ni askan bee tax ñu di ko def. Nañu bàyyi seen bopp ngir askan wi. En trois phases, wax naa ko sànq. Tey phase bi ëpp doole bu ci njëkk mooy arrêt. Su arrêt yi leeree, ajuma bii ñëw ñu réunion waat ci li nga doon wax ci plan de circulation. Bu paree ci lañ doog a xam panneau bii la ñu war a jël ou panneau baa la ñu war a jël. Mais mën ñu jël ay panneau te amaguñu plan de circulation. Su paree nag ci plan de circulation ba yëpp pare, ñu dugg nag ci troisième réunion bi, mooy règlement intérieur yi ak comportement yi ak nan lañ war a mën a doxale ak kan mooy kan ak nan lañ ko doxale. En tout cas dañ ko def benn phase 21 jours. Su paree nag léegi commandant mu ngi fi, mais bu lépp paree ba mu pare dina jël kàddu, xam ne lii lañ juboo nag, dina ko yëgal ay kilifaam. Su ko defee lu ci war ci yoon ñu teg ko ci yoon. Moo tax ñoom nañ ci jël kàddu après pour que bu ñu xasee ba pare ci en conclusion moom mu mën ci wax moom ak mon ami jox. Mais en tout cas daal li ñu xam mooy lépp lu mu laaj ci ñu war ci taxaw jàpp ci rek ba lépp baax, ñun municipal taxaw nañ ci. Kon ànd ak ñoom accompagne ñu accompagne. En tout cas mbir la ma nga xam ne suñ ko réussir fii ba 100 at ci kanam, dañuy xam ne groupe bi moo ko réussir woon ci at nangam. Loolu ndam la, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Parce que lii fekk ñu ko fi woon, ñun ñëpp fekk ñu ko fi woon, ñun jiitu woon bàyyul ñu ko woon. Mais ñun est-ce que rafet na tamit ñu ne buñ dee dem Pape Mbaye duñ fi bàyyi dara pour suñu doom? Te lii bu ak cadre de concertation bu xasee am, déggoo bi am, ñu samp lii, ñu pérenniser ko fii ba 100 ans, dañu am plan de circulation bu bien, am liggéey bu jaar yoon. Te loola ñeneen ñi ñu koy defal mooy ñiy ñëw ëllëg, te loolu am solo la, te loolu ñun dañ koo am. Kon nag di leen sant, leen gërëm, xam ni suba ak demee su lépp jàllee, Yàlla dina def ñun am nañu ndam, parce que nañ fi bàyyi way. Waaye nag sacrifice boobu ñëpp nañ ko def pour am way. Dara mës ta sotti ci lu neex. Mais di xam ne déjà dañoo nekk ci processus ba nga xam ne am nañu yaakaar fii ba 2 mois, 3 mois, waa Njaareem dañuy gis njëriñ bi, dañuy gis kii bi efficacité am. Te bu boobaa kenn ku ci nekk suñu dina kontaan, ndax la mu ci doon séntu na ko gis.
Noonu la demee woon. Di fàttali ne nag commandant corps urbain di Jaw ma nga fa woon ci réunion bi. Xam naa ne ba si di dikk da ngeen gis xar-xanu transport u Njaareem changé bu baax a baax.